18 safar mi ku ne ci réew mi na xam ne moom mi rekk a di magal. Itaali xam na, France xam na, Almaañu xam na, lii moo di màggal. Waroon na kon tey ñuy gonta kay xëy di dajaloo kay waxtaane màggal.
Salaamaaleykum mbokk yi, yéen a ngi topp Xibaar 24 TV. Ni ñu koy faral di defee rek, booba léegi ñu ngi ànd ak sunu waa ji, ñëpp ràññee ko, mu doon communicateur traditionnel, waaye tamit li ci gën a neex mooy def tudd boppam géwalu jàngkat yi. Sada Niang, ñëpp xam nañ ko ci ambiance, ci géew yi, ci maître de cérémonie, nekk tamit ko am personnalité. Ñëpp xam nañu ni fépp fu mu toog ñëppay ree, waaye tamit bu la nee fii nga may yem, fi nga koy yem, parce que doo ko dépassé. Mu nekk nit koo xamante ne vraiment am na ay qualité yoo xamante ni mi ngi si moom. Tey nag moom la ñuy waxtaanal, mën nañu ko jàppee tamit comme membre de Xibaar, parce que Xibaar moo ko sos, Xibaar 24. Sada, nuyu na la.
Jërëjëf Sëriñ Touba, jërëjëfati borom Touba. Asbilana alayna rabbi afiyatan wa hablana xasta fi daareni yàllaahu, barke borom Touba. Jërë ngeen jëf mbokk yi seetaan Xibaar 24 TV, ñu ngi leen di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Directeur Babacar, maa ngi lay delloo nuyoo di la wax asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Dañu fas yéene waxtaan. Communicateur traditionnel nga. Duppe sa bopp géwalu jàngkat yi. Sada, ñaar yooyu noonu, noo koy boolee? Parce que communicateur, c'est autre chose, ay cérémonie ngay dem yu bokkul ak dara religion. Mais fii géwal jàngkat yi. Fii moom diine dong la en 100 %. Ñaar yooyu noo koy cumuler?
Waaw sëñ Babacar, loolu yomb na lool ci sama liggéey, ndax géwlu jàngkat yi moo njëkk communicateur. Avant may dugg ci communicateur, ñuy sos benn association, am njiit, am président, fekkoon na may tudde sama bopp géwlu jàngkat yi. Loolu nag li ma ci dugal mooy bëgg jàngkatu xasida yi. Yàgg ànd ak sëñ Mouhamadou Mara Seck. Sëñ Mara Seck bu masaa di jàng, man awuma de, dama daa laxasaayu di xelee café gi, di tàngal meew meeg ataaya ji, di takk sama ndigg.
Sada mën na jàng?
Ah.
Mën na jàng, Sada?
Non, man mënumaa jàng di yëkkati nii, ndax baat bi moom neexut moom. Waaye nag damaa bëgg jànkate xasida yi, topp leen ba jël sama bopp tudde leen ko.
Loolu si mën a wax loo dund ak ñoom lu dul fàtte, comme Mara Seck moom?
Sëñ Mara Seck, waaw, moom fu masaa jëm dama daa takk sama laxasaay, takk ab njëllam, buy jàng may jaayu, dégg ci doomi Mara ji, dégg ci Baye Fallou Mara ji. Ñu bari nag bàyyi ma ci nag. Samay bokk sax am na ci ñoo xam si dañuy fekk samay mag naan leen seen rakk ji wax leen ko mu dem liggéeyi de topp jànkati xasaayid yi.
Waaw, très bien. Sada, la mooy sa profession, loo jàng? Parce que naan géwél yi en général amuñu métier, communicateur, micro bi dong mooy seen métier. Yow am nga loo mën?
Man li ma mën bari na. Jaaro yi ma takk nii, saag di ko jaay wurus, moom la sama papa di liggéeyee ba ni mu wàcc ab liggéey. Sama ñaari mag yi ma bokkal ndey ak baay yëpp moom la nekk di ko liggéeyee.
Tëgg nga daal.
Def naa commerce tamit, maanaam tëgg ak julo bokkut. Julo bi day dem ci tëgg bi, mu tëggal ko ba noppi, mu def ci saagam, dem di jaayi, di weccee ko or ak xaalis, affaire yooyu bu ñëwee continuer business am.
Très bien. Sada, moment boobu ngay ànd ak Mara Seck, nga wax ni say mbokk ñenn ñi mere la, say xarit jàpp ni xëy na da nga bëgg lu yomb ak yooyu. Lan moo la xiiroon ci nga ànd ak moom? Sa xarit la woon wala affaire comme li xew léegi rek, li dafa xew nga ànd ak moom wala?
Déedéet, sëñ Mara bi muy jàng alxuraanu karim laa koy topp ca daaraam ji, daaray Baye Thierno Diop. Maa ngi nuyu waa Bayaalu, waa Kër Wele gépp. Baye Thierno Diop mi ko jàngal alxuraanu karim, sama kër laa daa jóge. Booba laa gën a doon tut tànk, dem dafa fekk sëñ Mouhamadou Mara Seck, mu ànd ak Cheikh Mbaye Diouf ak yeneen jànkat yi nekk foofu. Sëñ Mara maa ko gis rek mu nekk ci daara ji rek, ma bëgg ko. Mu yàgg bëgg lu baax. Sëñ Mara tuddut Mara, Mouhamadou Seck la tudd, da tudd. Waaye waa daara ji, bu xam nga daara mënut a ñàkk léeg-léeg fête di am, ñu dem di football ak def yooyu. Sëñ Mara mos sa jaar ci yooyu. Day sol ay yéreem, toog di jàng xasida, ñu naan ko yow da ngay Mara Maraalu, moo indi baatu Mara bi.
Ndax relation bi muy dox ba léegi?
Yii tey la gën a, tey la waalo gën a ay. Sëñ Mamadou Mara, su ma gisul ñaari fan ñett sax damay dégg. Ca sëñ Mara Seck moo njëkk a jàpp sama loxo, nuyoo la ma ak sëñ Xaadim Gueye. Sëñ Xaadim Gueye mii di jàng, ma wax la ci benn affaire, maa ko njëkk a tudde bis leen di wax bisub jàngkat, bisu xasida. Man sax dañu géwlu jàngkat yi, maa ko njëkk a tudde bis ci Touba.
Loolu xanaa war naa yàgg, Sada.
Yàgg na trop. Mooy cant gi ma njëkk a defal Serigne Touba. Sëñ Xaadim Gueye jàngkat laa ko njëkk a tudde ci àdduna bi.
Voilà, jàngkat yi xam nga leen.
Waaw.
Boobu gisoon génération boobu ngay wax na ñoom Khadim Gueye, ñoom Mara Seck, ñoom Lam Diop, ñeneen ak ñeneen. Mu mel ni dafa nekk génération bu marqué seen temps. Ñu ko doon teg si yoon. Ñu gis ni ñëpp a leen bàyyee woon xel. Fu jàng dem si àdduna ñoo ko fa yóbbu. International. Ba tournée yu ñu ko doon def au niveau du Sénégal, partout, partout, partout. Ñu gis ni léegi loolu amatul. Ñëpp ay jàngkat lañu. Internet bi am na, da ngay xëy dugg sa biir nekk, créer benn son, publier ko, mu war àdduna. Tey ba ñu doon comparer ñaari période yi, Lan moo si yokk ak lu si wàññeeku?
Waaw, sëñ Babacar, xam nga njàng mi ndëndum buur la, kenn du ko jinal baadoo la. Maanaam ku mel ni sëñ Xaadim Gueye mi nga xam ne si ni jëwriñ la, soññee ci, soññee ci na ci ba tàyyi, taxaw na ci baas wax comportement jànkatu xasaayit ak jànkatu xasaayit ni mu war a mel. Léegi nag li nga wax léegi, léegi awkat sax day aw ba ci yàgg rek wut ab jes ne xam léegi yéer yi daa yomb nga kolu. Nangootoo aw kenn, soo waxee nga ni mën naa lépp la ñëpp man mën naa ko, saa magum bopp laa. Fekk mënoo dara. Te yëf yi wallaahi la asim du ci jàng benn daayira toj ko rek ñu ne yaay waaja da déedéet.
Ok.
3 heures jëm 6 heures de matin wala 8 heures.
Waaw.
Kooku ndaanaan dëgg moo koy def. Te ña ko doon def ba léegi ñu ngi koy def. Ñi leen doon engagé ba léegi ñu ngi leen di engagé.
Maanaam.
Maanaam damaa bëgg ñu xam ni.
Waaw.
Jàng xasaayit.
Waaw.
Dooy kaf. Xam nga man géwlu jànkat yi laa.
Waaw.
Léeg-léeg damay taxaw jóg ci baas naan am na jànkat yoo xam si buñ ma yónnee du ma dem. Laaj ma laan moo tax. Jànkat bu may séddool aw wayaan soo ma yónnee du ma dem.
Da cee bare léegi baa.
Da cee bari. Ba noppi bari na ñoo xam si njàng mi xasaayit yi dañ koy wayaane. Man sax dañu géwlu jànkat yi maa ngi koy wax. Dañuy wayaane xasida yi. Te Sëriñ Tuubaa waxoon na sëñ Masamba bu ngeen ko dee jàng dem ba ci digg manding moo xam si kenn nekku fi ngeen yëkkati ko, bu leen nit ñi teralul jinne yi ak malaaka yi teral leen. Xasaayit kenn du ci fay bor. Da ngay toog téye sa personnalité mel ni sunu mag ñi, sëñ Xaadim Gueye, sëñ Mara Seck, sëñ Abdoulaye Diouf, mag ñooñu, Alaaji Cheikh Jombaay, su ma limee bari na, sëñ Ousmane Diouf, bari na jànkat yi ba ci sëñ Xaadim Kebe. Waaye bari na jànkat yoo xam si nag bu ñu gisee mag ñi yor ay 4x4 di dem bitim réew ak a ñëw yor ay jesneer di jàng xasaayit, nga ne mën naa ko ni ko ñëpp ma ne bëgg a force yëf yi, sëñ bee ko dul nangu.
Est-ce que ta génération boobu noonu depuis 20 ans, 30 ans ñoo tey mbir yi, foo leen tuddee ñu ni gongo, ñoom dafa am lu nekk si ñoom lu nekkul si jànkat tey wala?
Mais xam nga lan la? Xam nga am na jànkat yoo xam si jànkati ambiance la. Man xam nga lu ma leen tuddee? Jànkati buntu saal, jànkati topp ministre yi ak waykat yi. Def nga ne sëñ bi ab waykat, ab waykat, ah, dangaa war a bàyyi ba mu soxla la, woo la, engagé la, nga jàngal ko. Comme moom ñan koy soxlaa di ko liggéeyloo ci métier ma muy def, mu di ko defi. Yow jànkatu xasaayit bi, kin na laa Maam Bamba da koo mas a wax Xaadim Gay, sëñ Xaadim Gay jànkat.
Waaw.
Dana ko yéen li ngeen yor moo gën leen yor. Sooda Mama Fall wax na ko sëñ Xaadim Gay. Wally Ballago Seck mi wax na ko Alaaji Seex Jombaay. Dana ko li ngeen yor moo gën leen yor. Waaw, comme moo gën nag, yow tee ngaa bàyyi ban soxla la, woo la, nga sañ sa ba jekk, mu jox la lam la war a jox, toog déglu la, nga jàngal ko. Moo xam buntu saal la, moo xam ci saal la, moo xam ci biir këram la. Mais léegi am na ci gaa yoo xam si defatuñ ko, te gaa yi koy def ñu ngi may seetaan, xam na ma, xam naa leen. Ci buntu saal yi la ñuy taxaw. Babacar war a waxtaan ak kilifa, nga jékki-jékki ni der bu la si tasoo wala lum la yónnee, dana la am te jóg fi. Maye neexul, maye na neex.
Mais nag dama jaaxal, ñooñu dañuy mën jàng.
Torop.
Mais dañuy am talent.
Waaye déggoo li ma la wax, dañ koy man lool. Waaye léeg-léeg métier nit dana ko mën dëgg te du am personnalité wala mu waye di. Métier ñu ko mën dëgg dañoo waye di, barke borom Tuuba.
Mën ngaa nekk jàngkat boole ko nekk communicateur traditionnel, mën na nekk wala?
Dafa bari ku wàcc sab ànd, ànd boo dem fekk ca borom. Waaye ku yëy yaxu bukki yée nga yaxu yëykatu yax. Man da neexaluma ci kenn, moo xam jànkat ba, moo xam ku mën a doon. Boo nee der, ma ne der, ñu xool la, xoolaat la. Soo mënee xasida, yemal ci xasida, jàng mu saf nit ñi. Léegi jànkat yi xaaj bi amatul, amatul léegi ay soppe. Xam lan lan am? Ay fans club.
Yéen dafa mel na ni yéen seen jàng bi, seen jàng, seen métier bi du mel jàngkat dañ ko yàq. Yéen lenn ci jàngkat yi bokk.
Ak géer ñi nga xam ne si ni dañoo bëgg di géwal géwalu, boole leen ci. Jàngkat yi ak géer ñiy géwal géwalu.
Am na si.
Porte de voix dafa am. Mais nag sëñ bi nga am way bokk fu baax, xam rôle lu géwal. Man fii nii, wallaahi lal asim, su ma dul woon géwal nii, billaahi maa nga ca mbaar may toog di tëgg wurus ak di jaay. Ndax man luuma bu nekk teg naa fa sama tànk bii. Mais géwal gi day sama daret, ma war a wax di wax.
Li nga wax dafa am solo, géwal, géer yi, géwal géwal ñoo yàq seen métier bi.
Ñoo yàq sunu métier yi, géer ñi géwal géwalu.
Doon ay nag.
Même bëkk néeg yi sax, am na ci bëkk néeg yoo xam sax ay géwal lañu. Wax ca kaw fa am rek ak wax ca suuf. Wax ca kaw ak wax ca suuf, dend ak nit naan ko maay diw, maa ne ci sëñ bi, maa def nangam, maa wax nangam. Bu géwél ba wax nga naan eh fi tasu ko ba koo génne foofa, fekk yow géwél ba day wax ca kaw di sànni loxoom, yow yaa ngi wax ca suuf. Daa bari ci réew mi nag, nan ko xàmmee. Man nag Ak ñi ma jiite ak ñi ma topp seen ginnaaw, muy communicateur traditionnel yi Modou Mbaye Ndiaye jiite ñu, xam nañ fu ñuy teg sunu tànk. Kenn du nu may di nu jéppi, duñ dem fu ñu wóoyewut, ndax li ni def mën nañ ko, te mu néew ak mu bari, luñ ci am moo yor sunu kër, te ñu ngi sant Yàlla.
Dafa am ñu ngeen bedd si biir association bi taal Sada.
Ci association.
Yéen seen biir am na ñoo xam ne da ngeen leen beddi. Ay géwal nañu comme yéen, mais da ngeen leen beddi. Bu ngeen àndee wala ngeen tas si ndaje, da ngeen leen di xeeb, du ngeen leen faale.
Non, loolu moom du ma ci sori, ndax ñooñu ngay wax noonu, beddi amu ci, ndax suñu rakk lan, ay jeunes communicateurs lan. Ba léegi dañuy diisoo ak président Modou Mbaye Ndiaye. Ñoom tamit taxawal nañ seenu association, mbooloo moo bari lan. Jamono yële sax doon nañ leen woo pour ñu waxtaan, ñu xam ne léegi nekk nan mbooloo moo xam ne si ni mënatunoo ñëw di dem fii, mais teewul relation ba léegi ñu ngi koy ànd nii di ko dem. Mais nag am métier dafa doon loo xam ne si ni, Babacar, boo ci nekkee segg mënu cee ñàkk. Jàngkat yi am na ci ñoo xam si ni ñu yàqee derub jàngkat yi, am na ci géwal yoo xam si noonu la ñuy yàqee derub géwal yi, te dafa bari. Te xanaa xamoo géwal dafa fi toll ni tey, boo yëkkate woon 2 millions ni may naa ko géwal yi, géwal yëpp ay jóg. Waaye boo yëkkate woon ni ko may naa ko communicateurs yi, communicateurs yi xam nañ seen bopp.
Loolu mooy waral xeex bi parfois.
Très bien.
Ay police.
Voilà, loolu moo waral xeex bi.
Ndax bu kenn génnee xaalis. Mais kenn danaan si la bokk.
Waaw. Léegi sax da ngay gis benn jànkat boo xam si géwal la, day ñëw ni la saa yi géwal la, mais mënoo koo génne ci géwal yi, mais bokkul ci communicateurs yi.
C'est-à-dire yéen nag mos ngeen créer seen structure, créer seen structure, ñàkk ko pour bu nu mayee rek ngeen communicateur la nga may.
Cheikh Abdoulaye Mbacke daa waxoon ni benn bëñ day foŋ ca weex. Cheikh Abdoulaye dane woon benn bëñ day foŋ ca weex. Comme que ñun lii moom la sunu maam yi doon dare buur yi, kilifa yi fu ñu jëm di ko kii, ñu ciy sant nag Yàlla ak yonent bi ak Serigne Touba mi yëkkate ma Tabara Mbaye, sunu maam ju baax joojee, ah, boole koog maam Cheikh Anta borom Daaru Salaam ak Gaawaan, mu teral ko, yëkkati ko. Géwal daa war a xam boppam. Géwal warta fekk diggante bu ñagas. Géwal warta am parparloo, war naa am péete nag, waaye warta am parparloo.
Nee na nag nga baal ma, may yenn jotaay yi yéen a fa indi jafe-jafe, parce que da ngeen di ñëw di gaaruwaale, ñëw favoriser kii, wàcce kii. Loolu da ngeen koy faral def souvent.
Non, loolu moom, ah, man boog man Sada nu ma ko def, ndax man boo ma seetloo mbooloo yi may dugg yëpp, foo ma gis sama bëñ ngay njëkk a gis ma ree, su ma waxee nit ñëpp daan.
Damay wax parfois nga ñëw fekk ay wujj, dama koy gis xam ñun dem ci xew yi dañu tase ak yéen. Suñu métier ak géwal ak journaliste, toujours ñoom ñooy bokk jotaay. Communicateur yi. Damay am lu may seetlu parfois, damay gis toujours fu ngeen dem da ngeen di xool benn côté bi ngeen far fa. Yàggul benn magal gu ma demoon, ay wujj lañu, mais da ngay gis géwal dañuy dar beneen wujj bi, meneen kii soxna si di ngay tagg ba kee day gis boppam. Loolu la moo koy waral.
Waaw, loolu moom ña koy def. Ña koy def ñoom ñoo ñàkk fayda. Te man boo seetloo, man daanaka lu dul tànt ak cérémonie, même géew yi jigéen ñi taxaw ni sax, yaakaar naa mosoo ma cee teg bët, mosoo ma cee gis, ndax man yooyu mënuma ko. Fii ni man daa am loo ma man ak lu ma mënul.
Li nga mën mooy këf.
Waaw, li ma man mooy yor micro wax ci Serigne Touba.
Parfois benn sàdd dala ràññee si ambiance.
Waaw.
Da ngay reeloo kilifa yi.
Waaw, loolu moom.
Kilifa yi, man damay seetlu si ndaje yi. Sàdd rek lay mën muñ
Loolu moom, xam nga kan moom ma ko ci ñaanal? Serigne Dame Diané, ma nga xamante si nii doomi sëñ Ablaye Diané la, tudde naa ko doom. Ki ko ñaareel mooy Alaaji Amsatou Gueye, bàyyi sëñ Moustapha Gueye. Xam nga lan la ma waxoon ca ngàcc? Ku ne Sada neex na ma dootoo soof. Cheikh Abdoul Karim Mbacke borom Makkaarimal Axlaa, tudde naa ko doom, mutu fa anta ngoone sëtub gayal. Daa benn bis damaa ñëw ba ci moom, daal di wàcc sama grand bu wàcc oto, mun ma: "Sada, yëf yaa ngi dox de." Ma ne ko: "Mbàkke, yaa ko ñaan." Mun ma: "Sada, yëf yi xanaa da nga cee boole lenn?" Ma ne ko: "Mbàkke, boolewuma ci lenn." Daay wër di expliquer, mu ree. Am na sëti sëñ Tuubaa yoo xam si bégloo leen moo gën merloo leen.
Maanaam yow da nga rax comédien. Defoo théâtre.
Damay jouer théâtre.
Waaw, parce que li nga mën si géew dafa spécial.
dama koy Waaw, xañ na loolu.
Ñii dañuy wax pare ci, ñii dañuy wax pare ci, mais yow da nga ci boole comédie, gars yi di ree, di indi ambiance bu jafe. Maanaam da ngay fekk géew wax ñëpp naan teg, ku nekk jaay, maanaam nga ñëw décrispé ñëpp.
Waaw, xam nga loolu don la. Am na benn bis benn kilifa ma di ko nettali ni ko daa am sama benn waay boo xam si dañ koo tuddee ak cant, ma bëgg àdduna lool. Ni woon leen ma Sada géwélu jànkate ndax daa xoromu. Ndeke kilifa ga ba mu sañsee ba jekk, Babacar, daa fàtte maanaam grand mbubb bi, ndeke xaalis ba da koo fàtte ca kër ga. Xam nga géwél buy wax jàkkaarloo yow ngay lambi poos, day defee ni ci moom nga jëm si. Babacar, ma jàpp ko di ko wax lu baax, di ko wax lu baax, muy tatafu, may gën a yokk saa baat di wax lu baax. Mujj ma génn apparam ni ma: "Sada, ana sa WhatsApp?" Ma ne ko: "Oma WhatsApp."
Wave laa am ak Orange Money. Keroog ñëpp dañoo daanu ci seen suuf si rek.
Parfois noo koy waxee sax, boo ma doon jox ba léegi xam doon naa guñ xaw ma am noo ko doon waxee.
Waaw, dama ne ko ndokk ba nga dul maye di nangu. Li nga ma jox ci ay junni ki 2000, su ma ko doon dagg ci sama yaram yi ba léegi kuuñ naa. Xanaa xamoo Babacar, ña seen maam yi manoon ci sox yi, seeni sët ñoo man ci soxla yi.
Yow de.
Ah.
Da ngaa yow parfois ma dégg la nga wax ni nga ni da ngay yow da nga leen topp ba benn instant nga leen sonal. Parfois ma gis daal sant ni sama kër ga tonne ciment moo ko manqué. Ngay jóge foofu am tonne ciment. Yooyu xanaa ay technique la seen biir.
Abdoulaat Ka de, Abdoulaat Ka de baa ko waxee ba léegi moom ciment bi ñëwagul moom, monsieur le maire Abdoulaat Ka. Jombul nag bu ma seetaanee ca waxoon ma ko kër soxna Assu Mbàkke, surtout maam Cheikh Anta, xañ na ciment bi dana ñëw, waaye fii di daal 2 tonnes ciment yi ma miree kër gi ma sase ko Abdoulaat Ka daal ba léegi daal ñëwagul moom.
Waaw, mais cool.
Waaw, loolu moom maa ngi ko ci waxaale moom.
Yéen da ngeen lijjanti seen bopp.
Dani.
Da ngeen lijjanti seen bopp.
Ñëppay lijjanti seen bopp, Babacar.
Yéen.
Koo fi gis day lijjanti boppam.
Situation lu mu garaaw garaaw.
Waaw.
Di ngeen ñëw seen làmmiñ ngeen yor.
Waaw.
Wax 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 ba am dara dem seen yoon pare.
Waaw, day mel ni Day mel ni journaliste bi ñëw jël si lu am solo, nga xam ne bala koo teg dañuy am fu mu jaar ak moom mu door koo teg.
Technique la wala technique la wala.
Loolu tamit technique la.
Déedéet, waxuma ko. Maanaam yéen da ngeen di fekk ni ko yor benn.
Waaw.
Moom jox leen ko.
Waaw, loolu moom Yàllaa ñoo ko jagleel. Parce que deret day daw. Tey jii am na nu ma lay jàppe ci Serigne Fallou, yaakaar naa micro bi sax da nga ko jël jox ma ko, may ma studio bi. Maanaam nit ku am way, Babacar, nit ku am way, xoolal nit ku am way, nga di ko tagg ba karaw boppam yépp jóg taxaw, wala nga tudd ab sëriñam. Man bari na ci lu bari loo xam si man sab sëriñ laay tudd, ki gën a jege sa buumi xol yi laay tudd. Bu dee Sëriñ Fallu yi sa sëriñ, ma ne la ah, jàmbaari Sëriñ Fallu Fallu awa bu sa jax na ma càmmiñal mare ma kunta soxna mbennum Sëriñ Fallu sa bàyyee eggale jumaa ji miira armeer yi taal lamp yi. Xanaa xamoo Babacar li waral màggal gi xoromu mel nii mu mel, Alaaji Fallu bàyyi Cheikh Abdoul Karim ak Cheikh Abdou Fatah moo ko njëkk a wooteel Sëñ Tuubaa.
Maanaam yéen kon da ngeen di jaayaate.
Ah.
Yéen li ngeen si ngeen ko.
Jayaate ak taggaate bokkut. Waaw, ma tabara mbaay daa tagg Sëriñ Touba ci Sëñ Touba kenn du ko jay. Sëñ Touba taxaw xam ne li mu yor jiba nekku ci, yorut mbu mu am poos, mu ne gees ne Seex Anta, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko teral ko.
Mbir dóor raxu si dóor dóor.
Ah.
Dóor raxu si.
Kon kay daanaka mokk daay day ñëw, bu dóor dee ñëw mokk day ñëw. Segam ke géer ñey dóor asamaa géwël yi. Man damay faral di wax naan ci baas segam géer ñee mën a wax asamaa géwël yi, barke borom Touba.
Am na dégg naa ay géer yoo xamante ne instant yii nii ñoo leen sax gën a xam maamu gaay yi.
Waaw, ñooñu dañoo xamul seen bopp. Nit bu xamul boppam lu bëgg a def mën na koo def. Barke Serigne Saliou Mbacke. Mais man su ma doon géer dëgg, wallaahi la sim am na ci yoo xam si duma ci dugg. Barke Serigne Touba.
Mais ñooñu ñoo leen solo nag.
Bari na ci dëkk bi, bari na ci dëkk bi ba noppi ñu bari it fawruuse leen, ñu bari it fawruuse leen teg ci boole ci. Tey jii la sàdda man da nga ko fi bàyyi seeti keneen koo xam ne si xañ na mook sàdda bokku nu waaso bokku nu xeet nga di ko
Waaye li gën a gaaw sama seetlu nii mooy pour nga am koppar, il faut nga téye portable bu cher, am contact yu bari, di snap muy war àdduna. Gars yi di lay jox sax léegi ay programme 200 000, 300 000. Sax tamit ñooñu ñoo leen sonal yéen communicateur traditionnel yi nga xamante ni bu dul tàggaat rek amu leen beneen pexe.
Waaw, xam nga géwël yi boo ci doon xool communicateurs yi ñoo ci bari Sénébun dañuy dem seen programme filmer esthétique ko, bokkut ak ki nga xam ne nag Sénép lay liggéeyee.
Dafay direct.
Waaw, dafay directé. Bari na fi man Sénépkat yi bari na ci. Léegi léegi nii rek maa ngi seetaan sama benn waajoo xam si Sénép lay def. Maa ngi gis ñu jël Ah non, maanaam loolu ñoom xañ na fan mën a egg ak mbir mi la leen koy jaral, ñun xañ na loolu mën nañu koo bañ a jaral.
Mais ñooñu ñoo leen sonal yéen. Snap bi yàqul liggéey bi.
Sénép bi.
Yàqul seen liggéey.
Waaye bari na tamit ñoo xam si tamit ñu ngi ci yàqule. Ndax bari na kilifa yoo xam si bu leen dëppee seen appareil ñu leen may leen. Bari na ci.
Ah bon?
Waaw, bari na ci. Bari na ci kilifa yoo xam ne si benn Snap ka du dugg saalam.
Ok, parce que snap en direct la te direct wóorul.
Adduna bépp a koy seetaan.
Pexe yëpp maanaam damay seetlu jëye yëpp foofu lay jógee si snap bi.
Lu yàqu Snap ba ko yàq ak internet bi. Loo bëgg mu siiw ci nga koy jaarale, koo bëgg a xas ci nga koy jaarale, koo bëgg a tagg ci nga koy jaarale. Moo tax lu mat a bàyyi xel la.
Très bien.
Barke Sëñ Saliou.
Lu tax métier bi, lu tax liggéey bi kii émission bi am solo. Tey da nga leeral lu bari si seen métier parce que ñu bari jàpp loolu nii da ngeen xëy di dem wax ñibbi, fekk dafa am ay mbir si biir. Léegi ma ñëw. Damay gis benn affaire bu ma seetlu seen diggante yéen ak yenn communicateurs yi. Mën naa lim ko si mel ni Samba Awa Ndiaye day jóge Diourbel Ñëw teg fi loxo, coloniser dëkk bi. Yéen fay ngeen toog à côté ba gis Mbay Peex bu ñu ñëwee, yéen bokkatu leen. Maanaam yéen seen biir dafa am ñu jaayante maanaa wala?
Waaw, loolu moom kuréel boo dem ma nga ca jaayante maanaam ma nga ca, waaye département bi, département de Mbacké ak Touba bii moom Modou Mbaye Ndiaye mooy suñu président.
Waaye ñoom dañu ñëw jël programme yi.
D'accord, xam nga, d'accord.
Du ngeen.
Mais loolu boo xoolee bu njëkk la woon, waaye léegi loolu moom dox nañ ko ba mu jeex na. Programme yi am Mbacké nii yi nga xam si ni madame Mbaye koy organisé, wala ku mel ne Galoba, wala ku mel ne monsieur le maire Abdoulaye Ka, wala programme yu bëree bëri, kon da ngay gis Samba Amady Ndiaye nekk ca ak Modou Mbaye Ndiaye mu jiite communicateur yi. Ndax loolu moom dox nañ ko, wax nañ ko. Bu dee lu ñuy xeex, xeex nañ ko. Bu dee lu ñuy wax, wax nañ ko. Amaa nag jëmmi Ablaye Mbaye Peex, kooku moom day spécial moom. Waaw, Ablaye Mbaye Peex moom day spécial moom. Moom géwël la boo xam si moom anniversaire la moom. Te loolu te noonu ko sëñ Tuubaa def it, dañ koo nangul.
nangul ko
Ndax ma it des fois ma ne ci baas wax ñu ni xanaa Ablaye Mbaye Peex ay wax. Ndax man Ablaye Mbaye Peex dama koo bàyyi xel, dama koo bëgg man. Day ñëw sama kër, cant gu ma woote day ñëw sama kër, day yëkkati alalam di ma ko jox. Moom daal moom dama koo bëgg moom, même moom bu dul dara man dama koo bëgg ngir sëñ Tuubaa.
Waaw Sada, yow la moo tax doo kii, dooy tàggaate? Yow toujours da ngay ambiance. Xam na gis ñenn ñi dañuy jàpp benn benn sant moom, xam nga Jaxate ñii si la ñii tel tel tel, mais yow loolu mun dafa mel ne ayoo si de wala yow jàngoo loolu.
Ba noppi tamit xam nga loolu lu ma ciy daw.
Waaw.
Damay bañ a jël nit di ko dugal néeg bu mu bokkut. Damaa mas a gis kuy tàggaate jël nit dugal ko ci néeg boo xam si dañ koy tooñ, sëriñ bay gaññi rek. Loolu laay bañ, loolu laay bañ. Damay bëgg chaque jour lu may wax ma wax lu ma xam, waaye jël nit ku bokk ci néeg bii nga dugal ko ca néeg bee, ca néeg boobee ñëpp xam leen, di leen fa tegg ak di leen moytu, nga wax ko kilifa mu toog ca baas di gaññ.
Day am souvent seen biir.
Bari na ci réew mi, bari na ñoo xam si kokki leen dëkk nga dëkkal leen baakol. Lu ma taxool la taggaate daa am yoon, taggaate dafa am yoon. Te géwal bul xool xaalis bi jóg nee rek nga ne may dinaa wax déedéet, loolu bokk ci personnalité. Waxoon naa la ca émission ba leen ni la sàcc buy sàcc daa yàkkamti rek, waaye la muy sàcc wërsëgam la.
Très bien.
Kenn ku nekk la nga war am da nga ko am.
Koy laal xam naa boo amul looy dolli rek.
Waaw, xanaa di la sant bu baax it yow, di la gërëm, di la ñaanal Yàlla defal la jàmm. Photo bi ma ànd ak président Macky Sall nag, nga xam ne si ne fu ma télé bu ma toog dinaa ko wax. Xanaa président da koo gisut. Président bi mu njëkkee ñëw fii quartier Bëgg Bamba, man mii lan woo woon, man Sadda mii, photo bi ma ànd ak moom géwël yi, man dong maa ko ci am. Président, xanaa da ngay gisut photo bi nag.
Ci kër Bëgg Fàllu.
Ca kër bëgg, Yàlla na nga gudd fan, kër Soxna Sàmb Bëgg Fàllu. Président, gisal photo bi te xam ni ab géwël laa nekk fii ci Touba, di géwëlub Sëriñ Touba nag. Ñi ngi ñaanal sëñ Muntaxa mu yàgg fi loolu te wér, màggalug jàmm ak salaam. Babacar, damay sant sëriñ Seexuna Mbàkke moom sëñ Bas moom sëñ Modou Xabaan, moo ma jox tiise bu rafet bii. Waaye ku ne wax Seex Njaay sama doom ca marché Ocass moo ko ñaw, ni ma Papa Sadda, tiise boo am ñëwal ma ñawal la, nga dem toog Xibaar 24 def émission. Lii nag bu ma ko sante ba noppi, damay sant waa Xibaar 24. Wax nga ko léegi, site internet bu ma dem mën naa laa teel micro wax, waaye Sadda Ñang, Sadda Ñang moom Xibaar 24 la. Ndax ku ne xamee na sama diggante ak sëñ Babacar Samba, te man kóllëre dama koo am. Nit mas na maa yóbbu ba Sarsara, bëgg maa def aw yat di ma xeex xeexe, ma dem ba Sarsara gànnaar siisu, kenn fayu ma pare weer ku dul Ahmadu borom jaam ñi. Maslaa nag mën naa koo def ak ku ne, ndax man nituk maslaa kat.